Dong laa ko fa bàyyi woon, fond de roulement ni ma ko waxee ci kii bi, pour résumer rek. Waaye document partie wolof bi, document laay teg, ndax sénégalais laay waxal, ndax fii lañu, fii laa juddoo, ñu bëgg ma fi reyee fii te deewagu ma, te sama te Yàlla woowagu ma. Yàlla buy wootee du tàggoo. Waaye comme ñii ñoom dañuy yëglu seen télé yi la ñuy dem taxaw yàq la fa ba pare. Man nag bala nga maa yàq fekk ma ci mbalit bi. Lii laa dugal business plan, laa yóbbu FONGIP. Ba ma yóbboo FONGIP, ba ma yóbboo FONGIP, voilà, FONGIP njëkk ma jox li ñu tuddee lettre de confort. Ay document la nag yoo xam ne confidentiel administratif, mënuma ko photocopie, dina ko jox, parce que lii mooy procédure li ma li yor nii, dama ko jëlee ci samay avocat pour ñëw présenter leen ko, delloowaat ko su ñoom. Du loo xam ne mën naa leen ko distribuer jox leen ko, ndax comme ni may wax rek, boo nekk ci procédure am na yoo xam ne doo ko def, ndax ñoom sax mën nañu ma see topp, ndaxte nangam ak nangam la. Loolu nag, mais dama bëgg mu leer ci yéen. Lii lettre de confort la, mën naa leen ko liiral. Bala ñu laa jox, boo déposé FONGIP, mi ngi may dégg actuellement, ñoom ñoo ko yor, ndax ki fa nekk ñoom ñoo ko nommé, comme ni ñu nommé ki nekk BNDE. Xam nga kon dërëm mi génnul gaal gi, te ñu te fi ma toogee nii di wax, ñoom ñëpp ñu ngi taal seen télé di déglu. BNDE yaa ngi déglu, FONGIP ñu ngi déglu. Kon lii lañu te ñu ko am bëriwul, kenn neexalu ma nag. Jamonoy Macky Sall la woon. Li gënoon yomb ci man mooy ma def, ma dem def comme ñenn ñi, dem politiciens yi financé ma, ndax defe naa ne 25 ans de carrière laa def. Doudou Coulibaly nii doy na ma teew ma ci ñu xamul ñi fi ubbi télé ñëpp, bu weesoo sunu doyen ñoom ñëm si Yàlla Babacar Touré bu Sud FM ak ñoomin seen. Defe naa ne sama génération maa ci jiitu ñëpp, samay devancier sama la njëkk ubbi sama yëfu bopp. Kon lii da ngay joxe ay documents yu fort, ndax FONGIP man xamoon naa ko jamonoy Covid bi, ni ñu doon jàppale entreprise yu impacté, te boobu sama entreprise BTP bi amoon na lu fa xamoon. Ba ma demee nag ba toll ci taxawal li ma taxawal, ma ni non, naa dem ci Banque nationale de développement. Kooku bokkul ak banque yenn classique yi. Danga naan surtout banque boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, da ngay jàpp ne bu banque bu tudd BNDE, Banque nationale pour le développement économique, mais kooku bokkul ak SGBS ba ma nekk, bokkul ak ay UBA, bokkul ak nangam bi état du Sénégal la. Kon defe naan bëgg lu wóor ak bëgg a jàppale sa réew ak participer ci sa contribution réew weesuwul nga jël sa dërëm ak ñaar dërëm dem dugg ci banque bu tuddee ba mu Banque nationale de développement, boo xam ne ay sénégalais ñoo ko moom, ay ne man ay sénégalais yor ko, man ma yor ay banque yu ne, samay banque yi nekku rek Sénégal, France bari naa fa ay banque, mais ba ma ñëwee fii Sénégal yor naa banque Sénégal gi yëpp, client laa fa. Mais ba ma war a taxawee sama PME bii, sama BTP bi, yeneen banque laa dem, mais ba ma war a taxawee sama PME bii, lii PME la, banque yi fi nekk yëpp dama leen di topp tëb waaxu ba ci BNDE. May nuyu bu baax sama tonton Thierno Seydou, moo fa nekkoon, moo bi banque ba. Ma dem présenté ko sama projet, ubbi fa. Ba may ubbi banque, ba muy ubbi compte BNDE boobu, ay affaire FONGIP bi xalaatuma ko woon. Dama ne naa dem ubbi rek Prodaf, ndax entreprise bi yàgg na exister, bien que amul ay activité. Ma dugal ko fa rek ubbi. Daa ne man daal banque bi daf ma neex, ndax banque nationale boo xam day jàppale ñu ndaw yi. Et puis tonton wan ma dëgg-dëgg ñoom seen offre yeeg li ñuy defal, kooku dalay encouragé. Waaye defe naa ne ni ñu defanteeg man tey mooy comme ni RTS defanteeg man rek, bañ may signalé ak ñoomin seen. Loolu mooy wane ne bépp média boo xam ne yaa ngi wax lu neexul état du Sénégal, état du Sénégal bu la bëggee yàq day jaar ci RTS, ñu def la signalement YouTube comme man dañ ma def. Te RTS signalé wu ma nenn lu dul lu ñëpp bokk, discours à la nation du président de la République, ma reprendre ko ni ko ñëpp reprendre, ñu dem signalé ma ne ma damaa def, damaa exploité droit d'auteur, yàq sama lépp, ñoo ko yàq, démonétiser sama chaîne bi. YouTube sanctionné ma, sanctionné, sanctionné, sanctionné.
Yéen ñëpp tappaleen Public SN TV, ngeen xool léegi da ngeen gis vidéo yi ay 7000, 5000 vidéo, te maa ngi woon ci ay 56 000. Damaa obligé effacer toutes mes vidéos parce que mënumaa toog chaque jour may taxaw sama technicien yi pour chaque seconde ñoo war a ñëw di effacer ay vidéo lii, vidéo laa, vidéo lii. Dama ko mën, mënuma ko. La mort dans l'âme, xoola àq boobu, la mort dans l'âme, pour te dire que ñii si àq la ñuy dund. Moo tax nañu moytu àq. Bàyyi naa la ak Yàlla, baat bu diis la te Sénégal dañ koy fowee. Bàyyi naa la ak yàq ya ak Yàlla ak tooñ ku set wecc, ku deful dara, koo xam ne ba muy taxawal boobu taxawaloo. Sama entreprise bi 2013 la juddu. Ñii fi nekk seen entreprise kañ la, seen parti bi kañ la juddu? Man kañ laa commencé liggéey? Te ñoom ñëpp ñoo ma mag. Kañ laa commencé liggéey? 2000 laa commencé liggéey. Ma taxaw dajal sama dërëm ak ñaar dërëm, waroon a mën comme ñëpp. Fii kenn ëpp ma fi réseau, kenn ëpp ma fi contact, kenn ëpp ma fi link. Link bu baax laa yor. Ñii jiite, Yàlla xam ne damaa la ëpp link man, waaye deret bee fort, juddu bi diis, te damaa soxla sama indépendance, bëgg sama indépendance. Moo tax nanguwuma assujetti ci benn parti politique. Chaque jour ma wax ko, mattale ko.